Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Migra FM 102.4, wala yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Migra FM 102.4, ngeen jéggal ñu. Fa tabarakallah, ñu leen di xaar ci buumu jokko bi 33 971 18 11, 33 971 18 11. Xam naa fa tabarakallah, loolu oustaz laaj yi leer na, macha Allah, maanaam tontu yi leer na laa bëgg wax. Kon su ko defee rek, xam naa ñu ñëw ci deuxième point bi. Deuxième point bi mooy naka la ñuy waajale julli gi, naka la ñuy waajale julli gi, kuy waaye war a julli ji, lan ak lan moo lay war, fa tabarakallah.
Waaw, daan naa wax ne bésu iit am na ay siin yuñ ciy def. Mooy léeg-léeg ñu tudd ci sañse. Sañse dinañ ko ci tudd. Tabaarakallah, Cheikh bi.
Siin da ñëw na sañse, waaw.
Danañ ci tudd beneen siin boo xam ne ñi sant Silla wala Loo ñu baal ma, muy seeñu.
Seeñu.
Danañ ci tuddaat beneen siin buñ naan seeti.
Seeti, waaw.
Waaw. Sañse, seeñu, seeti.
Seeti, waaw, yooyu moom dañ leen
Sañse mooy xotti yi. Seeñu mooy xéewale ñuy togg, moo xam ginaar lañu lewetal wala bëy wala xar. Buñ ko lewetalee ba yéwénal ko, buñ koy jëfandikoo, defe naa baatu seeñu dina ca ñëw.
Da ci am solo lool kay.
Aha.
Waaw.
Seeti bi nag mooy bu ñu seeñoo ba dégeeru, nga gis nag ñi daal di sol ba mu jekk, ñuy dox seeni tànk, naa seeti sama xarit ba wala sama mbokk ma wala sama dëkkandoo ba wala sama doomu ndey, sama doomu bàjjan, di baalu ji àq. Yooyu yëpp mi ngi ci. Waaye nag li nga xam ne moo ci gën a mat a bàyyi xel mooy julli gi.
Julli gi.
Waaw. Boo sañsee ba noppi daal, li ñuy bàyyi xel mooy julli. Léegi nag waajtaay wi nag, am na loo xam ne day jiitu julli gi, am na loo xam ne itam day ànd ak julli gi, am luy topp ca julli ga lu koy gunge. Liy jiitu julli gi mooy comme nii nga xam ne weer wi feeñ na, dañoo bëgg ku ko man ci ñun muy faral di kàbbar.
Di kàbbar.
Di wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Waaw, saa yi ci xelam demee mu koy wax, bu sonnee mu noppalu, bu xëyee suba nga xam ne mooy bisu korite gi, bu yeewoo ba xeewlu ba noppi, dinaa ñëwaat ci yooyu de, buy julli ji mu koy wax ci yoon wi, allahu akbar kabir, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Boobu benn la ci. Ku mënul loolu itam, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baax na. Allahu akbar ñetti yoon itam baax na. Waaw, defe naa boobu moom du tax mu jafe noonu. Waaw, di ko faral di wax.
Jafe na, maanaam yomb na la.
Waaw, léegi nag comme ay point la yoo xam ne dinaa ci ñëwaat, damay ñëw nag ci jullit iid, lan mooy àtteem ak nuñ koy defee insha Allah. Àtte beeg waxtu bi. Àtte bi mu taxawee ci lislaam mooy sunna bu ñu feddli la. Te loolu tegtal bi mën nañ cee jël li Yàlla ne inna a'taynaaka al kawthar fa solli li rabbika wanhar. Fa solli ga day wane ne kon Yàlla subhanahu wa taala junj na julli googee. Ak qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa solla. Fa solla ga itam danañ ca dégg ne Yàlla subhanahu wa taala joxañ na julli googee. Mu nekk kon sunna bu dëgër a dëgër a dëgër. Bokk ci màndarga ci màndargay islaam yi, muy symbole islaam yi. Kon wax naa àtte bi muy sunna bu dëgër. Ma ñëw ci waxtu bi. Waxtu bi mooy bu ñu demee ba jant bi fenk ci bés bi njëkk ci korite gi, bés bi njëkk ci weeru shawaal muy weeru korite, mu de bu doon jamono ji ñu toll bu subaa incha Allah ci altine ji, bu ñu xëyee bu jant bi fenkee ba yëkkatiku lu toll ne benn xeej, ba keroog zawaal, ba keroog zawaal ci heure daal, xam naa diggante 8 heures, 8 heures et demi jàpp 9 heures ba keroog 14 heures et demi di jot, wala 14 heures di jot, maanaam diggante 8 heures et demi ba heure bi ñuy julli tisbaar, muy heure 14 heures jàpp 14 heures et 15. Waaw, 14 heures 15 muy quart, diggante boobu maanaam daal nga xam ne su zawal passé, bu ñu demee ba 14 heures passé rek, dëgg-dëgg daal dinay waxtoom daal dinay romb. Waaye daal waxtu julli gi moom, julli gi, waaw, julli gi daa am waxtu.
Waxtu kàbbar yi. Julli gi, waaw waaw.
Muy saa yu jant bi fenkee rek ba naaj wi tàng, loolu mën nañ koo nattale ci diggante rek ay 9 heures jàpp 9 heures et demi rek, diggante yooyu ba keroog nag waxtu wi ñuy julli tisbaar di jot, moo xam 2 heures la, moo xam 2 heures et quart, diggante boobu. Mais bu waxtu tisbaar weesoo rek, jotee rek, waxtu julli ga moom weesu na.
Waxtu julli gi moom weesu na.
Waaw, kon ki ko julli 9 heures baax na, 10 heures baax na, 11 heures baax na, ba midi, yooyu yëpp itam baax na.
Kon julli korite gi daal moom kii na daal, moom heure bu mu naajee rek baax na.
Waaw, waaye nag wuute gi am mooy ci diggante korite ak tabaski, mooy korite daa am lu koy jiitu, tabaski nag daa am lu koy gàttandu. Maanaam daa am lu ñuy def njëkk julli korite, am lu ñuy def ginnaaw julli tabaski. Li ñuy def njëkk julli korite mooy lan? Mooy joxe azakay muddum koor. Loolu tax dañoo bëgg azakay julli korite na gën a naaj julli tabaski, na moo war a gën a yeex julli tabaski. Ngir lan? Ñu mën a may temps ki nga xam ne amagul lu mu génnee azakay muddum koor. Bu dee day lijjanti, mu def am temps bu mu mën a defee taaba taabaam ba mën a lijjanti. Bu dee nag kon tey bu fekkoon rek ne korite nañ ko jullee 9 heures, nañ ko jullee 9 heures et demi, tabaski moom 9 heures rek baax na. Ñu ne lu tax? Ñu ne tabaski kat buñ ca jógee ca julli ga daa am lu ñu war a def. Loola nag kon ñu teel a amal julli gi, teel a yeewee ko ci julli gi, ngir nit ñi mën a am temps nag daal di def la cay topp. Muy lan? Muy lewetal la ñuy lewetal, kuy rendim xar di ko rendi, kuy rendi bay, kenn ku ne la muy rendi ginnaaw tabaski ga, mu mën a am temps nag daal di koy rendi.
Ren di gëléem ren.
Kuy rendi gileem rendi ko, kuy rendi nag sax rendi ko. Bu ñu àggee ci tabaski sax incha allah ci la ñuy gën a dugg ci détails yooyu, ndax contexte tabaski la gën a dëppool incha allahu rabbi.
Alhamdulillah. Yooyu incha allah.
Donc daal kon waxtoom mooy diggante boobu, diggante 9 heures ba 14 heures daal. Waaye waxtu 14 heures moom bu xasee ba weesu rek, julli ga day daal di weesu. Kon cheikh bi defe naa tudd naa waxtu bi.
Waaw.
Loolu nag li koy firndeel ab xadis la boo xam ne Jundub radiyallahu anhu moo ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yusalli bina alfitra walchamsu ala qaydi rumxayn wal adha ala qaydi rumxin. Xam nga temps boobu montre amutoon, moo tax Jundub ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma saana agsi ci korité, moom day xaar ba jant bi yëkkati ko lu toll ne ñaari xeej mu soog a julli. Bu dee tabaski day moom bu yëkkati ko lu toll ne benn xeej rek day julli. Nga xam ne ci tënk daal li ñu ciy déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli tabaski da daan gën a teele ci julli korité. Waaw, da daan bu maanaam nga xam ne mooy dëppoog li ma la wax ne la bu dee julli korité mën ngaa xaar ba 9h30, waaye julli tabaski daal dëgg-dëgg 9 heures fu mu jotee rek mën nga daal di julli, ndax léegi moom montre xew na.
Macha allah.
Ah mbokk cheikh bi, boo amul commentaire mën naa ñëw ci nag nan lañ koy jullee.
Bismillah, waaw, mën nga continuer incha allah, foofu laa bëggoon a ñëw sax.
Waaw, niñ koy jullee mooy ñaari rakkaa lay doon, ñaari rakkaa. Waaye nag ñu bàyyi xel ne ginnaaw dañuy jóge ci korite, ah ku yeewu suba incha allah na nga def luy wane nag tey bokkul ci bisi woor yi. Mooy boo yeewoo ba sangu, jàpp, julli fajar ba noppi, ba asamaan si xaw a naaj tuuti, nga mos dara, nga daal di ndékki, doonte mburu la wala tàndarma la wala nga naan kafe, mos dara ngir wane ne ah koor daa dinay tàggoo, bis bi bokkul ci bisu koor.
Maanaam. Loolu kay ñu sant. Waaw, ndigal loolu ndigal loolu moom ñu sant ba ak suñu mbokk séeréer yi dañ sawar lool.
Waa, danañ ci sawar moom, wax dëgg Yàlla. Waa,
Mbokk ñu leen di xaar 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci Migran FM 102.4. Yéen a ngi ànd ak seen dongo Adama Ka mu feggoog mbokkam xaritam Oustaz Mouhamed Diakhaté, ci wàllu xarale gi Alsane Ndiaye la. Ñu leen di xaar ci buumu jokkoo bi 33 971 18 11, su ko defee rek ngeen mën a dugg ci waxtaan yi. Bisimilah Oustaz.
bu ko defee kon nit ki su xëyee, bu dee korite la, tabaski moom damay sakkanal ndax dama bëgg a gagner temps tuuti. Mu daal di mos dara, dégg mu mos dara.
Waaw.
Xam nga tabaski moom dañoo bëgg nga jàpp, kooku xam naa dinañ ci ñëw ci contexte am. Boo mosee dara ba noppi nag, ñu daal ne sopp nañ nga daal di sangu ba set. Boo sangoo ba set, boo ci mënee boole sax sangu janaaba mooy gën a baax. Boo sangoo nga daal di sol rek yére boo xam ne yére bu taaru lay doon, na set talaab. Bees ga ak ñàkk bees ga moom du ci charte, bees ga nag ku ko am wàññiwul dara, waaye daal na laab rek te set.
Bu ko defee, boo ko defee nag, booy dox nag war a bàyyi ko sa kër nar a dem ci jullikaay ba, bul dox ak noppi, waaye del wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Allo, mu mel ni que am na ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi xaaral mbokk mi rek. Allo, salaamaaleykum. Kon ki doon dugg sànq rek mën naa defaat 33 971 18 11. Technicien baa ngi def liggéeyam ngir mu daal dugg incha allah. Mën naa defaat 33 971 18 11 fii ci Migrant 102.4. Su ko defee rek, bu ko defaatee mën naa dugg incha allah. Mën ngaa def lan 33 971 18 11 fii ci Migrant 102.4. Bisimilah oustaz.
Suñu Cheikh, bu ko defee bu mu dem ak tekkaaral, bu mu dem ak làmmiñ wu ne selaw.
Waaw.
Waaye làmmiñ wa nay wax allahu akbar, allahu akbar.
Suy dem ci julli.
Laa ilaha, waaw, di ko wax ci yoon bi. Laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Su fekkee kenn ci way déglu yi nag, ñi ñuy déglu dane waaw, kii de li mu wax neexut a jàpp. Kon bu la neexee mën ngay wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar rek, di yem ci allahu akbar, di ko wax rek di dem. Defe naa loolu lu jàppandi la.
Macha allah, loolu de moom wax dëgg Yàlla nag moom yomb na.
Waaw. Léeg-léeg am ñu ciy wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, yépp baax na. Waaye buñ ci mën a jël rek ci mboolem siyax yooyu, tëggin yooyu, xeetu waxinu kàbbar yooyu wala formule yu uute yooyu, boo ci jël rek danga koy wax ci yoon wi fi nga bàyyikoo sa kër. Mboolem kuy julli rek fi mu bàyyikoo ci këram di ko wax ci yoon wi, di ko wax ci yoon wi ba àgg ci bërëb ba ñuy jullee. Bu àggee ci bërëb ba ñuy jullee itam du tax mu noppi de, day wéy di ko wax, di ko wax, di ko wax ba imaam bi di ñëw ñu koy wax, imaam bi dox ñu koy wax ba imaam ba àgg nag fa mu war a jullee. Ba desul lu dul nag mu war a kàbbar ñu julli, ñëpp soog a arrêté. Moom imaam ji sax day kàbbar ba keroog desul lu dul ñu war a kàbbar, mu war a kàbbar julli, arrêté, ñëpp arrêté ndoo. Cheikh bi, julli gu mën a doon ci ñaari iid yi muy Tabaski Korite, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Jarul nodd, jarul liqaam. Ndax suñ ko noddalee wala ñu liqaamal ko day daal di nuroog jullik farata nag ci julli juróom yooyu.
Xam naa ñu sàkk mbokk yi may woo ci numéro téléphone portable bi, nañu def 33 971 18 11. Ñu ngi siyaar bu baax a baax Serigne Naar Sène, fa tabarakallah, ñu ngi gis appel am. Waaye ñu ngi bàyyi loo xel rek képp ku bëgg woote rek mën ngaa def 33 971 18 11 fii ci Migrant 102.4. Su ko defee rek ñu bàyyi oustaz continuer. Waaye am nañu ab laaj ndax jigéen ju laabut mën naa fekk ñu julli ga am déet?
Waaw góor, ci fàttali gi. Ñi war a génn daal mooy mboolem kuy jullit. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ndaw la, moo xam mag la.
Ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Moo mel ni ki am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Migrant FM 102.4, salaamaaleykum. Xam naa oustaz ñu ngi continuer rek ba tey incha allah. Bu leen xaddi, technicien baa ngi def liggéeyam ngir ngeen dugg, jafe-jafe yi téléphone la, waaye bu leen xaddi, fa tabarakallah, mën ngeen di def rek 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4. Yéen a ngi ànd ak seen dong Adama Ka mu feggoog ak oustaz ak Cheikh Mouhamadou Diakhaté, fa tabarakallahu, mu ngi leen di leeralal lu am solo, fa tabarakallahu. Bismillah ya oustaz.
Tabarakallahu cheikh bi, ñu ngi ziyaarewaat bu baax, di massawu ak di baalu àq ñi nga xam ne ñooy jéem a dugg. Dëgg Yàlla, comme ni ko cheikh bi waxee, ki nga xam ne moo yore xarala gi mi ngi ciy liggéey, waaye bu kenn xaddi, ku mën a jéem rek nay jéem, ndax loolu liñ naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya. Baax na lool. Cheikh bi, dañoo bëgg bisu korite wala tabaski na góor ñi génn dem ca jullikaay ba, na jigéen ñi génn, na xale yi génn, na mag ñi génn. Bu dee jigéen ñi, ña ca tollul diggante, ña ca tollul mbaax ci mbaax, ña yorul règle, ñooña dañuy génn dem bokk ca julli ga. Ñi nga xam ne nag dañoo am ngànt, toll ci seen ngànt, nga xam ne ngànt loolu dañ leen di teggil julli, di leen teggeendil woor ba yeneen jamono, ñooña danañ dem, waaye nag duñu julli, dañuy beru toog fu xaw a sori, ñay julli. Ndax dañuy wax ne bis la boo xam ne malaaka yi dañu wàcc di ndokkeel xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen jéggalul, di leen ñaanal yërmande. Boo gisee sax ñu ne taamu wuñu ku ko jullee ci jumaa wala jàkka joo xam ne day am xadd bu lay tiim, toiture bu lay tiim. Dañoo bëgg rek ñu jullee ko ci àll, ci li ñuy wax à l'air libre, ci àll loo xam ne dara du la tiim, ndànd fay fay. Ndax lan? Dañoo bëgg malaaka yi noonu ñuy wàcce, ñu mën a dékkandu xéewal yi, ñun ñuy julli si ñu mën a taataan ci yërmande jooju. Loola itam lu jar wax bàyyi xel la. Saa yoo gisee nag ñu julli, ñu ne nañ ko jullee ci jàkk wala jumaa, day fekk ngant daa am, comme taw wala ngelaw, wala xëy na léegi àdduna bi ni mu tëradee ci wàllu kaaraange, xëy na pour des raisons sécuritaires, pour sàmm kaaraange, tax léeg-léeg yenn dëkk yi ñu koy jullee ci jumaa yeeg jàkka yi, ndax xëy na moo ëpp sécurité. Ngant yooyu daal su amee, mën nañ koy jullee ci jumaa wala jàkka, waaye bu benn ngant amul daal, ñu jullee ko ci ndànd fay fay googu nga waxoon. Dëgg-dëgg moom lañ gën a taamu. Kon cheikh bi, defe naa tudd naa nag kii waajal di julli li muy wax ci yoon wi. Tudd naa kon defe naa ñi nga xam ne ñoo war a génn julli ji. Ñenn ñi teew bokk ci julli ga, ña dul bokk ci julli ga daal mooy jigéen ñi amee ngànt, donte dañuy teew waaye dañuy sori ñay julli te duñ julli.
Jërëjëf yaa oustaz, wa tabarakallahu ci leeral am solo yooyu. Itam ñuy laaj ba xam kii war a julli ji korite ga, maanaam iid ba xam moom balaa julli ji moom dafa war a jàpp rek am, dafa war a sangu set, wala dafa war a watu ak yi ci aju.
Waaw, li ci gën de mooy liy sunna mooy dañoo sopp balaa nit kay julli ji mu sangu. Sangu bi nag mooy sangu bi ci gën mooy sangu farata, sangu janaaba. Waaye nag bu fekkee nag yaramam dafa am tër, dafa am tilim, li gën nag mooy mu sangoo sangu ba tilim ba dañ, mu soog a sangu janaaba. Am déet? Waaw, ndax dañ cee bëgg nag yore melokaan wu neex a xool, melokaan wu neex a jaxasool. Nit day neex a xool, neex a jaxasool. Waaw, bu ko defee, waaw, bu amee xeetu gëtt muy parfum, mu laal parfum bi, daal di sol nag yére yu rafet a rafet a rafet. Kon daal sangu janaaba gi moo gën. Bu dee dafa sangu set nii rek, ay sangook saabu nii, te sanguwul janaaba, kon su génnee nag day jàpp nag. Su génnee day jàpp, soog a dem nag fa ñuy jullee. Kon daal sangu bi moo ci gën. Bu sangoo mu laal parfum, mu sol yére yu rafet, daal di laal parfum muy gët. Su ko defee nag mu soog a dem. Léegi nag buñ demee nag, kon ni ma waxee woon ci yoon wi, kàbbar yi ba imaam bi nag ñëw, ñu arrêté kàbbar yi. Amul nodd, amul liqaam. Imaam su ñëwee rek, te itam bu fekkee fañ koy julee du jàkka du jumaa, kenn du fa dawal. Comme ngay ñëw nii ci fi ñuy jullee iid naan bala maa toog naa julli ñaar ràkka, déedéet. Waaw, su fekkee nag dañ koy julli ci jumaa wala jàkka nag, tahiyatul masjid moom du la wàcc. Waaw, mais su fekkee dañ koy jullee feneen foo xam ne du jàkka du jumaa, comme cheikh bi ni nga ko waxee woon, ndànd fay fay, dëgg-dëgg soo ñëwee rek toogal nag. Ndax dañuy wax ne bugguñu ci ku ciy julli jullik sunna laata tabaski bi, laata jullik korite wala laata jullik tabaski. Taamuwuñu itam kuy julli jullik sunna ginnaaw jullik tabaski wala jullik korite ca bërëb ba ñuy jullee. Kon imaam bi bu ñëwee rek, kon bu mu taxaw, bu mu julli, bu mu def dara.
Mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñoo leen di siyaar bu baax.